Sénégal.
Ada Kuluk, yaa ngi ci Tektal TV, looy wax?
Est-ce que Pape Ndiaye dafa outrager le magistrat fii ci réew mi?
Waaw, gannaaw ba ma sant Yàlla di julli ci Moustapha, naan comme dañuy ñëw fii rek di xeex injustice,
Est-ce que Pape Ndiaye dafa
Waaw.
ndax réew boo fi nekkee dafa am looy bañ.
intimider ak yàpp li nga xam ne moo di représailles
Waaw.
Képp ku dul bañ war nañ la xoolaat, képp ku dul bañ jaam nga.
de la justice? Est-ce que Pape Ndiaye dafa def discours portant discrédit sur un
Man nag président Ousmane Sonko leen laa koy digal, passeport
Waaw.
juridiction?
diplomatique bi, passeport
Waaw.
Est-ce que Pape Ndiaye dafa diviser ay poches nouvelles?
diplomatique bi nañ ko bàyyi mu dem faju,
Waaw.
Est-ce que Pape Ndiaye dafa mise en danger, mettre en danger la vie d'autrui?
ndax moom dafa bokk ci réew mi, am fi ndey am fi baay, di am lu muy bañ.
Waaw.
Kon moom ci réew mi la bokk, ñun ci réew mi lañ bokk.
Loolu mooy tuuma yi nga xam ne moom lañ gàll ci ndoddam. Moom député bi daal na wéyal.
Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn mënu ko xar ñaar. Te nag dëgg nag dafa mel ne dafa manqué ci réew mi.
Jërëjëf Issa.
Waaw.
Dëgg
Issa, man damay wax
Dëgg
dafa manqué,
ne
dafa manqué daal.
ndax boo demee bay wax dëgg
est-ce que bés biñ koy jàpp
Waaw.
di làqu wala ngay nëbb, mën nga bañ wax dëgg,
jaawale wuñ PV yi, foog ne
Waaw.
ndax ku la xaq wala kaana mu waan ci dëgg la ñuy dee.
PV bi PV Pape Ndiaye la?
Du soxla ñu alal kenn, dërëmu kenn fukk, mais dëgg nag ak injustice kenn mënu fee ba duñ ko xeex, ndax Macky Sall dañ ko xeexaloon, xeexal ko Ablaye Wade, xeexal ko Sonko.
Ah, est-ce que jaawale wuñ ko? Est-ce que jaawale wuñ ko? Alors léegi du ñu def lu dul woo kenn ci sunu naataango yi bokk ci
Kon nag li may tàggoo mooy lenn la, mooy
Ada Kuluk.
kuréel googu ñuy wax CAP.
Antoine boobu ñu ko def Antoine Point, mooy maam lañu bëgg ñu yóbbu Ousmane Sonko, jox ko passeport diplomatique am, mu faju, réew mi am jàmm, ñu bàyyi ñëpp bokk, ndax réew luy doxal jàmm moo gën lépp.
CAP nag mooy kuréel gi nga xam ne mooy lëkkale ak awale yoon kuréelu taskatu xibaar yi. Loolu moom mooy CAP. Moom nag ci la bokk. Yëf yi amee ba léegi mi ngi ak ñun ci xeex bi.
Man na si
Jaajëf Ada Kuluk.
Conférence de presse bi dégg ngeen ko.
jàmm laay wax,
Jaajëf Ada.
Kon je vais nommer Ibrahima Lissa Faye, ñu may ko loxo mu ñëw.
ku dagg samay vocal yóbbu ko yaa xam, mais si jàmm laay wax, si jàmm laay dox.
Jaajëf Ada Kuluk.
Waaw, jaajëf.
Jaajëf.